Tey boo xoolee ci Afrique, statistique yu mujj a génn, maanaam ñuy classé réew yi en fonction de leur produit intérieur brut, maanaam koom, richesse yi nga xamante ni dëkk yi danañ ko créer par at. Côte d'Ivoire mi ngi jël 15, 15e mooy jiitu, Sénégal jël 23e. Te ñi leen raw kat, ku ci nekk sa xaalisu bopp nga am. Égypte moo leen raw, Afrique du Sud moo leen raw, Nigéria moo leen raw, Ghana moo leen raw, Éthiopie sax moo leen raw, Angola moo leen raw, Somalie bi nga xam ne da doon guerre sax moom moo ñu raw. Waaw, ñu ne xaalis boobu kat permettre nañu ñuy réaliser ay taux de croissance, permettre nañu, ah, ñun kat ñi ngi émerger, ñi ngi développé. Loolu ndax sa bopp la. Nga jëlaat nag seen rang dans le monde. Soo jëlee Côte d'Ivoire ak Sénégal, nga xam ne ñoo fi raw, ña nga nekk ay 100, seen rang ay 100 lay nekk. Kon nga xam ni buñ nee xaalis boobu mu ñuy permettre ñu développer, ah, man daf may jaaxal. Parce que ñi nga xam ne dañ koy défendre, boo leen laajee ñaare ñetti mbir lañ lay wax. Dañ la naan wëri franc CFA mu ngi tax ñuy réaliser ay taux de croissance yu nga xamante ni bu dul woon moom duñ ko réaliser. Lan lañ ci xam? Est-ce que ñoom defagum nañ études yi pour xool ne bu dul woon franc CFA duñu am taux de croissance yooyu? Taux de croissance yooyu, bu fekkoon lu am solo, lu tax ñu le raw ñu te ñoom ñu yor seen monnaie bopp te ñoo ñu raw? Kon loolu moo leen wax ne ñun bu ñu amoon suñu monnaie bopp, du ñu am taux de croissance yëpp yi ñu am. Te dañ koy am sax nag, parce que am na ay études yu ñu def yoo xam ne wane na ne tey suñu amoon suñu monnaie bopp dañ koy am. Parce que suñu amoon suñuy monnaie bopp, day tax ñuy mën a financer suñu économie nu ñu neexee, nu ñu ko bëggee. Day tax ñuy mën a jox suñuy ndaw liggéey, di leen mën a jox ay, di mën a financer seen projet ñu mën dem. Day tax am na projet yoo xam ne bu ko état bi amee daf koy mën a financer. Mais tey état bi ñeme ko, mënu ko, parce que tamit africain dafa xaw a ragal soppi. Soo waxee soppi rek dañ yii bu ma kiiwee nangam nangam. Voilà, dañuy tiit. Monnaie, c'est une affaire politique. La monnaie est avant tout politique. Lu tax? Ndax c'est une question de souveraineté, maanaam moom sa bopp la. Moom sa bopp nag amul njëg. Man de li ma gënal, je préfère man moom sama bopp di lekk ay xeer que ma nekk ci ay palais, nekk ci di rouler ci ay milliards yoo xamante ni dañ ma jàpp jàpp.
Asalaamualeykum mbokk yi, ñu ngi leen di dalal ci chaîne bii di Sàkku Xam-Xam. Ci Sàkku Xam-Xam nag, seen mbokk Mourtala Mbaye mooy ñëw di am ak yéen ay waxtaan yu am solo. Mourtala Mbaye nag dafa doon docteur ci économie, xam-xamam màcc ci économie du développement et finance internationale ak bépp xarala ngir boole koom-koomu réew mi, maanaam intégration économique et monétaire. Nekk professeur yi tamit ci économie, jàngale ko ci université yu bëri ci Dakar ak bitim réew. Ci li jiitu loolu, liggéeyoon na BCEAO ay at yu bëri ba nekk fa sous-directeur. Mourtala Mbaye nekk tamit ku mës am taxawaay ci lépp loo xam ne mën na jëmee Sénégal ak Afrique ca kanam. Loolu yóbbee ko bu mu bind ñaari téere jagleel ko Afrique ak Sénégal. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di bàyyi ak seen mbokk ngeen jëm ci waxtaanu tey bi.
Asalaamaaleykum sama mbokk followers yi may topp ci chaîne YouTube Sàkku Xam-Xam. Seen xarit Mourtala Mbaye moo dellu si waat tey di fas yéene waxtaan ak yéen ci beneen thème. Ay may fàttali toujours, comme ni ma koy faral di waxee rek, la répétition elle est pédagogique. Ku comprendre woon di nga gën a comprendre, ku comprendrewul tamit dina tax nga comprendre. Chaîne bi nag dañ ko ubbi di ci fas yéene waxtaan lépp lu nga xamante ni day jëmee kanam doomu Sénégal, doomu Afrique, ak mën nañu wax tamit àddina bi yëpp. Képp koo xam ne soxal na la rek, ah, mën nga ci gis njëriñ. Thème yi nag ñu koy teg ci lu ñuy wax économie, maanaam koom-koom, lu ñuy wax histoire, maanaam démb, cosaan, li ñuy wax géopolitique, li ñuy wax géostratégie. Mën nañ ci wax it ay mbiru politique, danañ ci wax it lépp lu nga xamante ni bépp xibaar bu nga xamante ni soxal na askan bi wala mu amal ko njëriñ. Tey nag kon, comme niñ leen ko di waxee saa su ne, thème bi nga xamante ni moom laa bëggoon waxtaan ak yéen dafay aju ci économie, ndax day aju ci li ñuy wax monnaie, maanaam xaalis, muy kenn bu am solo ci économie. Tey nag dama bëggoon waxtaan ak yéen ci xaalis bi nga xamante ni moom la ñuy utiliser suñu dëkk, ñu koy wax franc CFA. Ñu yàgg nag di wax ni xaalis boobu du lu nga xamante ni moo gën suñu ñu koy utiliser pays africains yi. Ba ma ko dalee wax ak léegi ëpp na 30 at, ma naan franc CFA baaxul ci ñun. Ah, di wax it di tax ma wax ko, di wax tamit naan tant que xaalis boobu ñu ngi koy utiliser, yaakaaruma ni suñu réew yi danañ jëm kanam. Te yaakaar naa tam li ñuy wax l'histoire, maanaam mbir yi ni mu demee, ah, joxagum nañu dëgg Ndax amul benn dëkk bu nga xamante ni yaa ngi utiliser franc CFA boo xamante ni décollé nga, maanaam boo xam ne développé nga. Te franc CFA, tubaab yi ñoo ko créé depuis 1945. Zone CFA nekk 15 réew, maanaam yu Afrique ak France. Bu ñu neexee sax léegi nag ñu dugal ci zone euro, ndax mën nañu wax ñoo bokk monnaie, ndax suñu monnaie dañ bu ñuy wax franc CFA dañ ko lënkaleeg euro, maanaam ñuy mën di ko weccente. Kon day mel tey ñun ak euro presque dañu bokk benn zone monétaire. Yooyu yëpp dinaa ci essayer waxtaan ak yéen. Ma leen di ñaan tamit nag ngeen bës joololi bi pour di abonné. Ah, tey it ngeen di commenter. Vraiment seen commentaire dinañ koy soxla, ndax dinay tax ñu xam ne njëriñ bi leen émission bi amal, dinañ tax tamit ñu xam li nga xamante ni moom ngeen soxla, ñu koy waxtaan ak yéen. Kon nag franc CFA mu nekk monnaie bu nga xamante ni ñu ngi koy utiliser suñu réew depuis 1945. Foofu li ngeen fay jàpp mooy kon dafa nekk xaalis bu nga xamante ni tubaab yi sos nañ ko fi laataa ñuy am indépendance 1945. Ba 1960 ñu am indépendance, ñu soppi tur bi. Avant franc CFA la woon, ñu koy franc de la Communauté française d'Afrique. Ah, bi ñu soppee mbir mi nag, ñu fu tudde ko franc de la Communauté financière d'Afrique, maanaam ñu dindi francophone bi. Kon nag day mel ni rek sotti ci la ak def ci. Lan moo tax ñu créé franc CFA? Lan moo tax tubaab yi créé franc CFA? Franc CFA dañ ko fi sos ndax tubaab bi kat, bu leen fàtte ni waxoon naa ko ci yeneen vidéo. Lii may wax nag yépp, ku ko bëgg a xam, livre boobu nga xam ne bind naa ko, ñuy wax L'Afrique dans l'étau de l'Occident, ah, réservé naa ko ci partie bu bari boo xam ne ci franc CFA la, di ci wane lu tax ma ne baaxul, ndax boo waxee dara tamit danga koy indil ay firnde. Kon ma dellu siwaat rek, tubaab yi li tax ñu créé ko, dañ ko créé woon rek pour bëgg di gën a, comme ni ma koy waxee, di gën a jël suñuy koom-koom di yóbbu seen réew, comme ni ñu ko mës a defee saa su ne. Ba ñu jógee ci esclavage, jël suñuy richesse yóbbu, jël suñuy ndaw yóbbu Amérique pour di leen exploiter, ndax loolu toujours koom-koom moo tax ñu def ko. Ah, ñu toog ba si yàgg xam ni esclavage bi doxatul, parce que ndaw yi soxlootuñ leen, ndaw Afrique yi soxlootuñ leen Amérique pour ñuy bay ay toolu wëttéen. Mais léegi kat dañ leen soxla ñu toog ci continent africain bi, maanaam minerai, maanaam yi nga xamante ni ndell yi nga xam ni moo ne ci biir suuf si, ñu koy wax ay mine, nga comme maanaam comme lu mel ni ay pétrole, ay or, ay yu mel noonu. Léegi nag pour ñooñu di leen ko génneel, di leen ko ñu mën ko di yóbbu seeni réew, di ci alimenter seeni usine. Ndax bu leen fàtte ni jamono boobu kat dafa taseeg jamono bu nga xamante ni révolution industrielle bi am na. Donc Europe def na révolution industrielle. Kon léegi lu mu soxla? Ay matières premières yu approvisionné ay industrie. Kon nag loolu moo tax ñu abolir esclavage. Mais du mbaax, du tamit toog ba yàgg daal ne ah, lii kay rafetul, dama koy def. Déedéet, comme ni may wax toujours rek, affaire intérêt, tubaab moom ci intérêt lay dox. Intérêt bi kay léegi nekkatul ci jël africain yi yóbbu Amérique, mais intérêt bi dafa nekk ci jël africain, bàyyi africain yi Afrique, ñuy génnee ndell yooyu di ko mën a yóbbu seen réew, di alimenter seen industrie. Buñ ko transformé mu nekk valeur ajoutée bu bari, ñu daal di koy indi fii jaayaat ñu ko. Kon nag toujours rek ñu ngi schéma boobu ma doon wax, muy schéma de division verticale internationale du travail. Maanaam dañuy jël ñun suñuy matière première yóbbu, ah, jël weñ yi, jël nickel, jël caoutchouc, jël verre, lépp yóbbu. Luñ ci jënd nag du am solo lañ koy jëndee, waaye buñ demee ba dajale ko ba pare nag day am solo, maanaam ñu defar ci oto, defar ci avion, defar ci ay produits électroménager, ay micro-ondes, ay yu mel noonu ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais bu dellusee daal day am valeur ajoutée bu bari, su ko defee ñu mën na jaay. Su ko defee ñoom day mel ni xaalis ba yëpp ñoom ñoo koy jël. Tey bu dee 100, ñun duñ ci jël lu dul 5, 95 ñun moom lañ ci am. Yàgg naa ko wax nag, ah, schéma bu mel noonu yaakaaruma ni dëkk mën na ci développer. Kon nag pour dellu si ci franc CFA, ñoom nag ñu teg ko nag parce que De Gaulle xam na ne après Deuxième Guerre mondiale en 1945, comme ni ma koy faral di waxee, suñu maam yi Dëkkandoo nañu, jegeyoo nañu ak tubaab yi déjà en 1900, guerre 14-18, première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, ñu jëkk a riisonte. Ah, suñu maam yi nag léegi xam nañ ne kat ñii ay nit lañu comme ñoom. Xëy na sax am na côté yoo xam ne xëy na ñoom ñoo leen raw, ndax gis nañ leen ñu nekk ci ay situation, ñu wane seen ragal, wane seen doye di nit, ndax nit Yàlla daf ko nit ki doye di. Ñu gis ko nag léegi, maanaam def li tubaab di wax démystifier leen. Ci boobu nag la De Gaulle xam ne ah, indépendance bi kat dootul mën a ñàkk. Ah, te ko nit ñi commencé nañ nag di revendiquer indépendance. De Gaulle nag ci nekk borom xel, waaw, dama naan ci moo bokk na Afrique dem ak ñun. Ah, kuy sargal De Gaulle wala kuy bëgg africain bi bëgg De Gaulle, xëy na da ngaa xamul lu mu def yëpp ci Afrique. Waaye nag bu dee ci France boobu defal, waaw, nit ku mag la, defal na leen baax a baax a baax. Kon noonu, comme moom ci intérêt France lay dox, te waxoon na ko, De Gaulle waxoon na en 1955, mu ne la France n'a pas d'amis. Maanaam phrase boobu ñu bari dégg nañ ko: la France n'a pas d'amis mais elle a des intérêts. Maanaam France, réewu France, maanaam gouvernement France amul xarit, ay intérêt la am, fu intérêt nekk rek ma nga fa. Waaye nag li nit ñu di fàtte, c'est que yamul foofu. Dafa ne quels sont les intérêts de la France? Lan mooy intérêt France? Mu ne intérêt France kat mooy matière première, maanaam lu mel ni pétrole nga xam ni trouvé nañ ko ci dëkk yi nga xam ni colonisé leneen, wala matière première yi nga xam ni danañ ko trouvé ji ci dëkk yooyu. Nee na intérêt France foofu la nekk. Kon France ci loolu lay daw. Moo tax comme Afrique am na ay matières premières te ah, revendication yi mi ngi commencé di tar, africains yi naan dañu bëgg a moom seen bopp, mu ne xaaral, ñii daal dinaa essayer def benn système bu nga xamante ni même bu ma leen joxee seen bopp ci jàmm, mel ni ku leen ko jox ci teraanga, ci contentement, ay nax lay doon rek, semblant lay doon, dina mel ni jox naa leen seen bopp, mais danaa leen téye nu nga xamante ni téye boobu sax nag mooy gën a dëgër, mooy gën a garaaw ne ba ma fi nekkee, maanaam ci lu ñuy wax colonisation. Maanaam damay créer benn politique néocoloniale, maanaam colonisation bu bees, waaye ni ma koy créer mooy gën a sax dëgër, ci laa leen di gën a mën téye, ci laa leen di gën a mën exploiter, ci laa mën a jël, gën a mën jël seen koom-koom di yóbbu. Te ba fa may wax ak yéen nii nag, ñi ngi ci loolu. Am na ñu bëri ñu koy bañ nag, waaw, France amatu fi intérêt, France nii. Dama yaakaar dañu gëstuwul rek, xool statistiques yi, xool société yi fi France am. Kon nag De Gaulle xam na ne ah, léegi kat indépendance mu dul ñàkk. Mu daal di nag ci la nag créer ay jumtukaay. Benn bi mooy li ñuy wax la politique de la France-Afrique, maanaam naka la ñuy gérer Afrique après indépendance. Gérer bi yëpp mooy naka la ñu koy téye ba mu dëgër. Ah, mu créer ci biir France boobu ay jumtukaay. Jumtukaay yi nag ñaar bi mën naa ko ci lim, maanaam làkk bi, mu fexe ba ñun ñuy wax seen làkk, parce que dëkk booy wax làkkam rek da ngay épouser culture am. Dëkk booy épouser culture am rek daf lay dominer. Boo seetee ñun ba léegi dañoo bëgg làkk tubaab, waaw, dañ koy sax tiitaroo. Ah, kon nag bëgg itam culture France, waaw, loolu yëpp nag lu tubaab bi liggéey la, lu De Gaulle liggéey la. Beneen bi muy nag le franc CFA, franc CFA bi nga xam ni moom la ñuy waxtaane tey. Kon mu créé franc CFA 1945. Ah, ñu dem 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 ba 1960 ñu am indépendance. Au lieu que bi ñu amee indépendance ñu daan ne ah, ñun kat dañuy créer suñu monnaie bopp, dañuy wax suñuy làkk, déedéet, defuñu loolu. Ñun daal dañoo jël li fi tubaab bi bàyyi woon rek, ni tubaab bi doon doxee rek ñuy doxee noonu. Ah, dinaa def ay digression. Digression mooy nga génn ci thème bi tuuti rek. Loolu dafa ñëw tey ba ci yu bëri, ba suñu éducation, suñu yëpp boo gisee mu sooxe, tubaab bi dafa am bu mu fi tegoon, te moom bi mu fi tegoon ci ay intérêt la doon dox. Maanaam tey boo seetee éducation, tubaab bi ñu mu doon formé, da doon formé rek ay commis d'administration ñoo xam ne moom mën na leen jël seen administration ñu koy téye, maanaam di ko téyeele suñuy réew yi. Léegi ñun ba ñu tubaab bi demee, ñun soxlootuñu loolu. Ñun dañ soxla ñu nga xamante ni dañuy mën a comprendre les problématiques du développement de leur pays, naka la ñuy def ba seen réew jëm kanam, naka lañ def ba nit ñi, xale yi mën a am xëy, naka la ñuy def ba ko feebar ñu mën la faj, naka la ñuy mën a def bay former suñuy ndaw ñuy jàng bu baax. Waxuñu di jàng pour nekk ay chômeur, mais jàng boo xam ne ku jàng boo paree da ngay am liggéey. Loolu dinaa ci waxtaan peut-être ci yeneen thème, parce que livre bi may wax, l'Afrique dans l'étau de l'Occident, loolu mu ngi ci ban type d'éducation la ñu waroon teg, mais teguñu bi ñu waroon teg, dañu teg bi nga xamante ni moom la fi tubaab bi bàyyi woon. Comme nag tubaab bi moom li mu fi bàyyi woon mooy former ay commis pour administration bi fi nekkoon, ah, ñun dañuy am problème parce que état bi mënul jël ñëpp. Loolu boo tax tey ngeen di gis Ñuy wax ay diplômé chômeur, mais diplômé chômeur warul am, wala bu amee warul bari, ndax am na nu ñuy formé. Ku génn, métier ngay génne, te métier bëgg a génne dañ koy soxla ci réew mi. Su ko defee da ngay génn di liggéey. Loolu danañ ci dellu beneen yoon. Waaye loolu lépp nag, li tax ma koy wax rek mooy politique de Gaulle boobu ñuy wax France Afrique, politique néocoloniale boobu ak ñu nit ñu xaw a nelaw moo ñu indi lii tey. Kon ñu daal teg CFA bii nag mu nekk benn instrument de domination. France nañu comme toujours moom rek dafa yàgg diñ nax, mu signé ak ñun li ñuy wax benn convention de coopération économique et monétaire, surtout convention de coopération monétaire. Maanaam daal dafa am nu nga xamante ni moom lay doxalanteeg ñun ci wàllu monnaie. Mun nañu nag CFA bi da ngeen ko fi bàyyi, ngeen continuer ko yore. Su ko defee nag man dinaa leen am lu nga xamante ni dinaa leen ko warlu. Mu daal di teg nag ñeenti kenn. CFA dafa tegu ci ñeenti kenn, maanaam ñu koy wax ay principe. Benn bu njëkk bi mooy principe de centralisation des réserves de change. Bi ci tegu mooy principe de la parité fixe entre le franc CFA ak bu njëkk le franc français, léegi avec l'euro, parce que franc français amatul, euro moo am. Bi ci des mooy la libre transférabilité, bi ci des mooy la libre convertibilité. Waaye yooyu yëpp nag, ñaar rek tey moomu ci gën a soxal, parce que xam naa moom mooy gën a soxal askan wi nga xam ne ñoom laay waxal, muy la centralisation des réserves de change ak la libre convertibilité. Lan mooy centralisation des réserves de change? Bañ koy sos, maanaam 1960, CFA mi ngi fi woon, waaye nag comme am nañ indépendance, il faut ñu tegaat nag beneen entente. Comme nee nañu entre guillemets ay pays indépendants lañu, léegi il faut ñu tegaat nag beneen entente daal di signé. Boobu nag ci lañ nag indi yooyu. Lan mooy centralisation des réserves de change? Maanaam dañu waxoon ca départ ba, suñu dëkk yi, maanaam lépp lu nga xamante ni am nañ ko muy devise, maanaam muy xaalisu beneen réew yoo xam ne dañ ko am ci kaw jaayante buñ def ak réew mooma. Ma joxe misaal: Côte d'Ivoire, benn Ivoirien jaay na benn tonne de cacao benn Américain, Américain bi jox ko 100 dollars. Normalement Américain bi dafa war a jox Ivoirien bi 100 dollars. Ivoirien bi jël 100 dollars yi yóbbu ko banque centrale, suñu banque centrale muy BCEAO. Mais nag ci franc CFA bi nag du doxe noonu. Maanaam su Ivoirien bi ñëwee, su jaayee Américain bi, Américain bi jox ko 100 dollars, 100 dollars yi France la jëm, li ñuy wax benn compte d'opération boo xam ne ma nga woon foofu France, à la direction générale du trésor fa la nekkoon. Donc 100 dollars yooyu fa lay jëm. Ivoirien bi nag dinañ ko créer monnaie CFA jox ko, waaye dollars ya moom France la jëm, France di ko utiliser nu ko neexee. Loolu dem na ba benn jamono ñu am fa 12 000 milliards ci compte d'opération bi yoo xam ne amuñu droit jël ko, France moo ko jël di ko utiliser lu ko neex. Loolu mooy centralisation des réserves de change. Tey nag dinañ nee nañu loolu dañ na léegi bu dee pour suñu zone, parce que tamit CFA du rek Afrique de l'Ouest, maanaam du rek Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest, BCEAO. Booy wax zone CFA, ñetti zone la. Bu njëkk bi muy zone Afrique de l'Ouest, maanaam muy juróom-ñetti réew: Sénégal ci la bokk, Côte d'Ivoire ci la bokk, Niger ci la bokk, Bénin ci la bokk, Burkina ci la bokk, ba tey Niger ci la bokk, Mali ci la bokk. Maanaam muy daal juróom-ñetti réew yu nga xamante ni ñoo bokk monnaie boobu, seen banque centrale nekk BCEAO. Nga dem fële Afrique centrale, seen banque centrale toute BEAC, Banque centrale des États de l'Afrique centrale. Ñoom it juróomi dëkk la. Dëkk yooyu tamit ñoom it ci juróom-benn dëkk la, ngeen baal ma. Donc dëkk yooyu donc CFA lañ yor, ak nag le Comore. Donc ñu am seen banque muy BCC, Banque centrale des Comores. Kon maanaam daal 15 réew ñoom ñoo bokk ci zone CFA, ñooy utiliser donc franc CFA. Ñooñu ñëpp nag, ñun léegi suñu réserve de change yooyu ñu ngi koy yóbbu banque centrale fii Dakar, fa lañ koy denc. Waaye yeneen dëkk yi ñoom ña nga ca système bu njëkk ba. Xëy na am na soppeeku nag ci diggante, parce que bu njëkk ba 100% la woon.
Mais après nag évolué na, léegi ñoom ñu ngi ci ay 50 % yoo xam ni suñ ko amee ci ay réserve de change, maanaam ay devises yoo xam ni dañ koo am gannaaw ba ñu jëflanteeg yeneen i réew. Foofu kat ba tey France lay dem, France boo koy def nu ko neex. France nañu nag loolu, ah, dama koy defanteeg yéen, mais loolu dana am lu mu leen jural. Ñu ne ko lu mu ñuy jural? Mu ne dina leen jural li ñuy wax dinaa garantie seen monnaie. Di ngeen faral dégg gars yi di wax garantie. Garantie bi nag, en terme technique, moom la ñuy wax la libre convertibilité de la monnaie, mooy garantie. Mais garantie boobu nag ay nax kese la. Garantie bi mooy la mooy France daf ñu ne bis bu ngeen toogee ba nga xamante ni maanaam amu leen ay devise, parce que tey soo bëggee jëndanteeg américain doo ko jox CFA, dollar nga koy jox. Soo bëggee jëndanteeg benn japonais doo ko jox CFA, yen nga koy jox. Soo bëggee jëndanteeg benn chinois doo ko jox CFA, yuan nga koy jox. Loolu mooy devise. Loolu mooy tax ñun Sénégal lu ñuy jënd bitim réew, loolu mooy tax ñu mën ko fay. France nañu nag bés bu ngeen toogee ba mënu leen fay, du ñun rek, maanaam 15 pays yi, bu ngeen toogee ba mënatu leen fay, man dinaa leen fayal. Ah, waaye nag dafa teg ay conditionnalité balaa ma leen di fayal, parce que comme ñetti sous zone la, maanaam am na sous zone Afrique de l'Ouest, am sous zone Afrique centrale ak Comores. Nee na ku ci nekk da ngay dem ba nga xamante ni yow, maanaam bu ñu xoolee say compte, amatoo lu la permettre nga fay say importation. Su boobaa nag, buñ ko boolee ñett yëpp mënuñu fay, su boobaa laay soog a fay. Loolu kat booy garantie France bi. Waaye loolu ay nax la, parce que France ba mu ko tegee tamit dafa teg li ñuy wax ay, daf ci teg lu ñuy wax ay, maanaam dafa teg ay dispositions yu nga xamante ni loolu du gaaw a am. Maanaam dafa mel ni rek, ah, benn grand boo xamante ni dafa ñëw ne la ku la laal ma, ku la laal ma def ko noonu. Léegi soo amee xaalis nga jox ma, te yow kat boo koy mu lay bul xool kii de, bu ko tontu. Ah, mo grand bi daal dina def ba nga xamante ni daal yow wax dëgg Yàlla doo xeex. Waaw, te doo xeex nag, waaye bés bu ne nga jox ko xaalis mu dugal ci poosam, naan la bés bu la nit bëggee néewal doole rek dinaa taxaw. Mais du ba sa taxaw, parce que dana góorgóorlu ba doo egg foofu. France noonu nag la ñuy def exactement, maanaam suñu, parce que garantie loolu naxe la rek. Ma ñëw foofu, xaalis boo gis la koy garantie mooy li ñuy wax les réserves de change. Réserve de change yi mooy lan? Mooy li may wax nii, maanaam recette d'exportation, maanaam entreprise ya nekk ca réew ma, jëflante yi ñuy jëflante ci wàllu koom-koom, maanaam wàllu commerce ak yeneen entreprise yi nekk ci àdduna bi. Xaalis boobu ñu leen di fay, nga xam du seen xaalis, loolu mooy réserve de change, moom la ñuy garder. Day tax tey bu fekkente benn américain, parce que tamit bu ñu fàtte ni ci monnaie dafa am théorie bi ñuy wax toute monnaie est convertible à tout moment en or ou en devise. Maanaam tey ku yor sa xaalis, bu ko neexee mu ñëw, maanaam ku yor CFA ak fu mën jóge ci àdduna, su ko neexee mu ñëw ni waa Sénégal, dem banque centrale ne leen jox leen ma or, wala man américain la, jox ma dollar, wala man chinois la, jox ma yuan. Mais après or bi moom dañ ko bàyyi. Mais nag nit ki mën na exiger tamit devise, da lay jox xaalis bi sa CFA, parce que yaa ko moom, yow yaa ko créé. Yaa boo ko créé rek yow, maanaam dafa mel ni bor boo la boo xamante ni amee nga ko vis-à-vis de képp koo xam ne yor na sa monnaie. Képp ko yor sa monnaie rek dafa mel ni yow ameel nga ko bor. Su ko defee, saa yu ko neexee nag mën na ñëw ne la: "Ah, sa xaalis ngi nii, man kat xaalis sangam laa bëgg nga jox ma." Soo yoree xaalis boobu nga jox ko, keneen ñëw def noonu, keneen ñëw def noonu. Bu boobaa ñu ne: "Ah, monnaie bi, xaalis bi kat am na garantie", ndax boo ko yoree, saa yoo demee ci ñi ko xamante ni ñoo ko sosoon, ñoo ko créé woon, ñu jox la devise bu la neex. Loolu mooy garantie. Kon ñun France mosuñoo garantie, ñun ñoo garantie suñu bopp. Ndax situation boobu muy wax, ñaar yoon la ma sa am. Benn bi mooy 1994, bañ demee ba nga xamante ni xëy na ñun am nañ problème nag pour affaire importation. Ñu de: "Ah, France dina taxaw de, li mu waxoon dina ko def, kon dinañ jox xaalis maanaam pour ñu mën a fay suñuy importation." France nan la def? Dafa ne day dévaluer franc CFA. Loolu moo fi amoon 1994. Mu dévaluer ko, suñu président yi kenn d'accord ci woon. Du Abdou Diouf jamono jooju, du Gnassingbé Eyadéma bu Togo jamono jooju, du président Gabon Bongo jamono. Ñoom ñëpp yëguñu sax. Bongo wax na ko carrément, nee na moom yëgul, kenn laaju ko, parce que bu ñu ko laajoon moom réewam amul woon problème noonu. Kon nag, ah, bu ñuy dévaluer, ñu bu ñu dévaluer 100 % ci yéen dëkk, moom bosam ñu dévaluer 50 % wala 25 %. Mais nee na France laaju ko. France dafa tëb rek mook FMI ndax de dañuy dévaluer, ñu dévaluer.
Gnassingbé Eyadéma, maanaam mooy papay Faure Gnassingbé bi fi nekk nii, loolu la wax. Dafa ne France laaju ko, France moo def lu ko neex, ñun kay kenn laajuñu. Kon nag bu ñu naan ñun franc CFA bii ñun ñoo ko moom, wala kii kat France tegu ko fi pour dominer ñu, ah, dañ ñuy nax rek. Ah, diplomatie nag moo tëddee noonu, surtout nag France, la muy wax ca kaw ak la muy def ci suuf du nekk benn. Kon nag noonu la fa demoon. Kon garantie bi noonu la. Ba pare France tegaat nag yeneen dëgg sërëx. Léegi réserve de change yooyu ma doon wax, boo demee ci texte BCEAO, saa yu réserve de change yi commencé wàcc, maanaam avoir extérieur yi fu mu demee ba wàcc 20 % des engagements, France danaan BCEAO na nga convoqué benn réunion extraordinaire pour ñu xool lan moo tax réserve de change di wàcc ak nan la ñuy def ba stopper loolu. Kon kay, ah, ci anam yooyu mbir moom du am. Réserve de change yooyu tamit bu ñu wàññeekoo ci ñaari trimestre, par exemple janvier, février, mars mu wàññeeku, avril, mai, juin mu wàññeeku, ah, France ne na BCEAO organiser benn réunion extraordinaire, ñu xool lan moo tax mu wàcc, ba pare nag ñu jël toutes les dispositions pour que dootul wàccati. Kon nag ñun kañ la ñuy dem ba soxla ba am problème pour fay suñuy importation? Kon du am. Kon maanaam France la muy waxoon fële ne ñu kat man maa leen di garanti ci kaw ngeen di jël seen réserve de change yi ma koy gérer. Ah, kon xam nga ne loolu kon li ma doon wax léegi ay nax la. Ci loolu nag la ñu nekk ba tey. Temps yi nag ci gannaaw changé nañu woon depuis 2019, am na ay coppite yu ñu indi, parce que tamit, ah, wax yi bëri na, africain yaa ngi gën a yeewu, africain yaa ngi kaas. Ku ne dégg nañu naan nit ñi naan kaas na fi franc CFA jóge. Ñu daal nag li def nag li ñuy wax saupoudrage, maanaam daal ñuy poudre rek, sëlëm ñu rek, daan ne dañuy indi ay coppite. Coppite yi nekk ñetti coppite. Bu njëkk bi nee nañu léegi, ah, xaalis bi ñu daan garder, maanaam réserve de change yooyu ma doon wax ñu koy garder France, léegi bu dee ñun waa BCEAO, BCEAO moo koy garder fii Dakar. Yeneen ñaar yi muy Banque centrale des États d'Afrique centrale ak Banque centrale des Comores, ñoom moom ba tey ña nga ca lañ nekkoon. Ñun nag lañ ne léegi, ah, comme ñun quand même ñoo xaw a dàq kaas tuuti, ñu ne léegi kon BCEAO moo koy gérer. Amoon beneen mbir tamit, parce que France dafa nekkoon ñun fépp foo xam ne nii fa la ñuy décider ci wàllu koom ak ci wàllu monnaie, France dafa nekkoon, maanaam nekk ci conseil d'administration banque centrale, nekk ci comité monétaire, et cetera. Léegi nag ba pare nag am fa voix prépondérante, maanaam lu mu wax moo fay am, lu mu fa waxul mënul am. Xëy na bëgguma ci dugg ci vidéo bi ndax day gën a gudd. Am na ñu ko doon sax jéem a weddi, waaye loolu def naa ni xëy na dañoo comprendre lan mooy veto, parce que veto rek du ñu bind ne ah, tel dëkk am na veto. Déedéet, veto dafa am noo xam ne bu ñu ko tëggee day nekk veto. Maanaam bu ñu toogoon ñun ñu nekk si juróomi nit, ñu ne ah, balaa ñuy def dara kat il faut juróom yëpp teew, kooku veto la. Maanaam yow bu la neexul doo ñëw, boo ñëwul rek du mën a am, loolu veto la. Loolu nag lañ defoon suñu réew yi, mais du càgg ñu jël ay disposition bind ko daal ne ah, léegi kat France dafa am veto. Déedéet, loolu duñ ko def, parce que xam nañ ni léegi jamono bi fu mu toll, ni mu avancé, nit ñi quand même avancé nañu ci xel. Donc boo leen di nax, ah, da ngay xaw a indi xel mu rëy nag pour nax leen. Donc yenn yi boo ko defee maanaam day fës ba ëpp. Loolu sax moo tax ñu indi coppite yi may wax. Kon ñu ne léegi nag kon BCEAO moom, zone Afrique de l'Ouest, na ñuy garder seen xaalis seen réew. Ah, ñu ne léegi foofu la fii lañ koy garder. Ñu ne tam France tamit bokkatul léegi ci suñu comité yi, waaye loolu ndax la, parce que bokkatu ci, mais am na yeneen disposition yu mu teg yoo xam ni ba tey mi ngi ci, ndax dañ koy rendre compte périodiquement, lépp lu xew dañ koy rendre compte. Te ba léegi France am na droit jël ay décision jëm ci suñu monnaie. Waxuma la France, mais Union européenne, parce que suñu xaalis bi dañ ko arrimé maanaam à l'euro, dañ ko lënkale ak euro. Kon nag am na décision économique yoo xam ne ñun mënuñ ko jël lu dul Union européenne daf ci d'accord. Léegi nag ñu ngi leen di rendre compte. Kon kay loolu day mel ni même bu ñu nekkatul fii sax physiquement ci suñu conseil d'administration yi, mel na ni ñi ngi fi. Te lu tax ma ne lu leen neex mooy am ba léegi texte yi kenn changé wu ko. BCEAO mënul changer ay texte am tant que France d'accord ci, parce que loolu moo nekk ci texte yi. Waaw, koo xam ne mënoo changer dara tant que d'accord ci, kon kooku kay ba tey ba léegi mi ngi la téye. Kon nag loolu la ñuy def. Ah, ñu demati pays de la CEDEAO ne dañuy créer li ñuy wax monnaie, xaalis bu ñuy wax éco. Mais éco boobu France du ci am cër, du ci am baat. Pays africains yi ñoo, maanaam de la CEDEAO, ñooy créer seen monnaie ak seen banque centrale, parce que foofu dafa am ay dëkk pays anglophone comme ay Nigéria, Ay Ghana ak yu mel noonu, ñooñu France contrôlé wu leen. Ñu daal di bàyyi ba xaalis boobu di waaj a dugg, maanaam daaw daaw jéeg, France, Emmanuel Macron, président France, ak Alassane Ouattara, président Côte d'Ivoire, daal def seen ay pexe, daal di annoncé ne dañuy indi éco. Ah, bi ñu annoncé dañuy indi éco, loolu dañ ko defoon rek pour court-circuiter vrai projet bu éco. Moo tax ba léegi éco boobu duggul, mais ñoom seen éco bi ba léegi kenn déggu ko. May bëgg a wax foofu rek ne ba léegi franc CFA la fa nekkoon moo fi nekk, daf ñuy empêcher ñu développer wu. Foofu nag dinaa wax lan mooy empêchement bi, parce que ñu bëri booy wax franc CFA baaxul su ñun, dañuy defee ne monnaie bi moo tax ñuy wax. Waa gaa, monnaie bi tax dañuy wax, waaye li ci ëpp solo mooy li ñuy wax la convention de coopération économique et monétaire bi nga xamante ni moo régir franc CFA. France signé ko moom ak diggante dëkk yi nga xamante ni moo leen nootoon, moo leen colonisé woon. Te ba léegi nag colonisation bi dañ na rek ci wax nag, waaye dañul nag dans les faits. Kon nag convention boobu la ñuy dénoncer, te convention boobu bu dañee, franc CFA jóge fi. Lu tax ñu ne convention boobu baaxul ci ñun? Ma jox leen rek ay misaal. France bi nga xamante ni xam na ni tamit kon indépendance day am, dafa créer ci suñu ci jaar ko ci convention boobu ay critères yu nga xamante ni moom mooy dox ci banque yi. Te ñoom ba ñuy créer critères yooyu, dañu bañoon suñu nit ñi, suñu opérateur économique yi daa di accéder au rouage économique, maanaam am doole ci économie. Ñu daal leen na coincé. Naka lañ leen coincé? Mooy fexe ba nga xamante ni duñu am ay crédit bancaire, ndax kat crédit nag mooy tax a liggéey. Ah, économistes yi ak financiers yi dañuy conseiller sax tey, bu fekkee ne sax yow da ngaa am xaalis ba mu doy, ah, mais nga bëgg a créer sa entreprise, dañ lay conseiller nag ni boole ci nag ay capitaux d'emprunt, maanaam demal am lu tuuti loo leb, li ki des nag nekk sa xaalisu bopp, mais bul jël yëpp rek mu nekk sa xaalisu bopp. Kon nag crédit dafa am solo. Crédit mooy suuxat économie. Économie bu amul crédit yu doy du mën dem. Te suñu économie tey loolu moo ko téye principalement. Ma joxe ci misaal bu yomb rek. Tey ñaata xale ñoo yor ay projet? Maanaam xale yu bari boo leen laajee am nañ ay projet, projet yu viable, projet yu bancable. Projet bancable mooy projet boo xam ne tey bu ñu ko tegee dana mën a dox ba jural borom projet bi xaalis bu mën dugal ci poosam gannaaw ba nga xamante ni remboursé na li mu leboon. Loolu mooy projet bancable. Mais tey boo demee ci benn banquier boo mënti dem, boo ko joxee sa projet, moom du xool loolu. Lan lay xool? Ay garantie. Ndax am nga garantie? Garantie lan la? Ay titre foncier wala ay baux. Loolu nag tubaab yi ñoo ko fi bàyyi woon, mu nekk li ñuy wax les critères d'octroi de crédit. Loolu nag pour lan la? Pour jafeel ko la woon. Su ko defee nag, à partir de 1945, ñoom rek ñoo fi mënoon nekk, ñu occupé nag zone yi nga xamante ni des zones yu am solo ci économie bi, ñoom ñoo ko occupé woon, maanaam ay banques yi, ay établissements financiers yi yu mel noonu, maanaam zone yi am doole yëpp ci économie, ñoom ñoo ko occupé woon. Ci lañ indi nag libano-syriens yi, comme ñoom ay gan lañu, ñu jox leen donc yeneen zone intermédiaires yi. Léegi nag ñun li ñuy wax les autochtones, les indigènes, comme ñoom nit ñu doon woowe, fekk nit ci dëkkam ba pare ni ko indigène nga, loolu lañ defoon. Ah, ñun nag ñun mënuñu am accès au crédit bancaire, moo tax mënuñu woon tamit développé wu. Ñun bi ñu amee indépendance, au lieu que ñu changer critères yooyu, changé wuñ ko, parce que mënuñ ko changer, parce que ci convention bi ñu signé de coopération bi ñu signé ak France, loolu daf ca ne ñun ñoo ko signé. Moo tax ba léegi li gën a tax suñu économie yi mënuñ dem mooy insuffisance de crédit bancaire. Du fautu banque yi de, mais tey banque boo dem, su la lebalee lu nga xamante ni indiwoo garantie boobu, su fa banque centrale jaaree di def inspection, loolu lay jëkk a laajte, portefeuille banque bi lay jëkk a laajte. Portefeuille mooy banque bi li nga xamante ni yëpp lebale na ko. Dañuy xool nag li mu lebale. Bépp crédit boo xam ni banque bi lebale na ko te amul garantie boo xamante ni titre foncier la wala bàyyi, dañ naan banque bi: génneel sa xaalis nga teg ko fële, nga bloqué ko, parce que crédit bii nga lebale wóorul. Loolu moo am su ba banque yi pour ñu lebal la, il faut nga indi titre foncier wala nga indi bàyyi. Te titre foncier ak baux yooyu mais matul sax 5 % du foncier national. Léegi nga jël donc lu raare noonu, titre foncier ak bail, après nga ne léegi loolu nag mooy nekk kenn le système financier de ton pays. Loolu moo tax crédit mënul am. Ñun loolu moo tax Ñuy dénoncer le franc CFA. Loolu moo tax ñuy dénoncer fu ñu toll la convention de coopération économique et monétaire buy lier France ak suñu réew yi, ndax tant que loolu mu ngi am, duñu mës a dem. Ah, li may wax tamit, yaakaar naa ni mën naa ci indi ay firnde. Bu fekkoon par exemple franc CFA, maanaam mbir moom baax na, loo xam ne mi ngi fi depuis 1945, nañ ma wax beneen dëkk boo xamante ni roy nañu ci loolu. Amul ci àdduna bi, amul beneen dëkk, amul dëkk benn bu nga xamante ni loolu mat 15 dëkk ngeen am seen xaalis ba pare beneen puissance étrangère moo ko yor, moo koy gérer. Amul ci àdduna bi. Franc CFA, CFA rek la, zone CFA rek la am. Kon yaakaar naa su baaxoon, xanaa ñeneen ñi bëgg nañ lu baax, waaye kenn royuñu ci. Singleton lañu, maanaam li ñuy wax ci mathématique singleton mooy ensemble boo xam ne benn élément rek la am. Donc franc CFA kenn royu ko. Ah, kon day mel ni lu kenn royul nag depuis lu toll ci ëpp 60 at. Ah, loolu man, loolu bu ñu nee baax na, dina ma jaaxal. Beneen exemple, tey boo xoolee suñu dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci franc, ci zone franc, ki nga xamante ni moo fi raw, maanaam nekk ponkal mi, mooy Côte d'Ivoire, ki ci topp mooy Sénégal. Tey boo xoolee ci Afrique, statistique yu mujj a génn, maanaam ñuy classé réew yi en fonction de leur produit intérieur brut, maanaam koom, richesse yi nga xamante ni dëkk yi danañ ko créer par at, Côte d'Ivoire mi ngi jël 15, 15e mooy jiitu, Sénégal jël 23e. Te ñi leen raw kat, ku ci nekk sa xaalisu bopp nga am. Égypte moo leen raw, Afrique du Sud moo leen raw, Nigéria moo leen raw, Ghana moo leen raw, Éthiopie sax moo leen raw, Angola moo leen raw, Somalie bi nga xam ne da doon guerre sax moom moo ñu raw. Waaw, ñu ne xaalis boobu kat permettre nañu ñuy réaliser ay taux de croissance, permettre nañu, ah, ñun kat ñi ngi émerger, ñi ngi développer. Loolu ndax sa bopp la. Nga jëlaat nag seen rang dans le monde. Soo jëlee Côte d'Ivoire ak Sénégal nga xam ne ñoo fi raw, ku ña nga nekk ay téeméer, seen rang ay téeméer lay nekk. Kon nga xam ni buñ nee xaalis boobu mi ngi ñuy permettre ñu développer, ah, man daf may jaaxal. Parce que ñi nga xam ne dañ koy défendre, boo leen laajee ñaare ñetti mbir lañ lay wax. Dañ la naan wéy, franc CFA mu ngi tax ñuy réaliser ay taux de croissance yu nga xamante ni bu dul woon moom duñ ko réaliser. Lan lañ ci xam? Est-ce que ñoom defagum nañu études yi pour xool ne bu dul woon franc CFA duñu étude, duñu am taux de croissance yooyu? Taux de croissance yooyu, bu fekkoon lu am solo, lu tax ñu le raw ñu te ñoom ñu yor seen monnaie bopp te ñooñu raw? Kon loolu moo leen wax ne ñun bu ñu amoon suñu monnaie bopp du ñu am taux de croissance yëpp yi ñuy am, te dañ koy am sax nag, parce que am na ay études yu ñu def yoo xam ne wane na tey suñu amoon suñu monnaie bopp dañ koy am, parce que suñu amoon suñuy monnaie bopp day tax ñuy mën a financer suñu économie nu mu ñu neexee, nu ñu ko bëggee. Day tax ñuy mën a jox suñuy ndaw liggéey, di leen mën a jox ay, di mën a financer seen projet ñu mën dem. Day tax am na projet yoo xam ne bu ko état bi amee daf koy mën a financer, mais tey état bi ñemew ko, mënu ko, parce que dafa nekk ci li ñuy wax union économique et monétaire. Mu union économique et monétaire boo xam dafa frileuse, maanaam prudence mën na am, waaye prudence bu ëppee, ah, kooku day jur ragal, te ragal nag baaxul ci lenn. Tey loolu moom moo ñu dal ci li ñuy wax union économique et monétaire ouest africaine. Kon nag mbir yi dañ ko war a soppi, parce que bu ñu nee baax na, des na. Deuxième bi, à part croissance, dem nañ ba naan waaw, franc CFA moo tax ñun suñu biir ñu ànd, moo tax maanaam ñu am solidarité, moo tax indépendance ba léegi ñu ngi ànd. Kon pays Afrique bu fi maanaam suñu yaay France nekkul, ñun mënuñoo ànd. Ah, kon kay bu yóbboo Afrique kon ñu sawita tëri ay magum jëmm ñu toll ni ñun, état yoo xam ne léegi quand même lu mu gàtt gàtt, même loolu bëriwul ci état sax, mais xam ne bëri na, ëpp na 60 at, ñu ne ñun daal mënuñu décider lëngoo su lëngoo ànd suñu bopp. Ah, kon africains yi am nañ problème. Kon nag argument yooyu daal lu ñu war a teg ci suuf la. Waaw, te yooyu mooy argument yi nga xamante ni le plus souvent ñoom loolu ngay dégg ñuy wax, te loolu lépp nag dara amu ci, parce que ñun bu ñu amee ay taux de croissance, je pense que du affaire franc CFA, c'est parce que liggéey nañu, suñu entrepreneurs yi liggéey ba créer ay richesse. Kon man dama yaakaar ne suñu yokkoon entreprise yi, kon koom-koom boobu, richesse yooyu day gën a yokku. Kon nag dañuy am taux de croissance yu gën a élevé, te loolu mënuñ ko am tant que ñi ngi nekk ci franc CFA. Kon nag franc CFA daal Du lu nga xamante ni vraiment moo gën donc ci suñuy réew. Dama jàpp ak tamit ñu bëri comme man jàpp nañu tant que nit ki nekk du ñu mën développer. Même ay tubaab ñi dañ toog di ko wax, waxuma sax ay techniciens, mais ay politiciens toog ne les pays africains ne peuvent pas se développer avec le franc CFA. Mënuñu, maanaam pays africains yi mënuñu jëm kanam ci wàllu économie ak franc CFA. Ñun ñu toog di nax suñu bopp naan loolu mën na nekk. Waaw, man damay jaaxle parfois, demande africains yi ñun waaw, lan moo ñu dal, lan moo ñu dal? Te li lay won ne ñun du suñu intérêt. Franc CFA, xale bu ndaw bu ci waxee France, Emmanuel Macron mooy jóg tontu ko. Te loolu nag depuis bu yàgg. Kon kay nga xam ne ñoom seen intérêt mi moo ci nekk. Lu tax ñoom ñuy ñëw léegi kay ñun ne ñu ah yéen kat ñun dañuy ñëw parce que il faut ñu jàppale leen? Au nom de quoi? Dañu bokk ak ñoom ndey wala dañu bokk ak ñoom baay? Seen intérêt moo ci nekk. Beneen kii bi nga xamante ne da ngay dégg tam ñi nga xam ne dañ naan ñoom ils sont partisans du franc CFA, moom la ñuy wax, nee nañu daf ñuy indi stabilité. Mais stabilité bi kan la profiter? Entreprise multinationale yi fi nekk, européenne yi fi nekk, ñooñu la gën a profiter stabilité bi. Stabilité mooy lan? Mooy ñoom mën nañ fi ñëw def seen affaire te duñu confronté wu li ñuy wax risque d'échange. Risque de change mooy lan? Mooy monnaie buy soppeeku. Tey mën nga jënde mbir dërëm, suba nga ñëw la nga jënde woon dërëm, ñu la 2 dërëm lay jar, parce que monnaie bi moo yokku. Maanaam bu monnaie bi wàccee, lañ la ci laajoon démb lañ la laaj lu gën a bëri. Loolu mooy risque de change. Da ngay ñëw tey nga jënde portable bi par exemple 100 francs, suba sa nga ñëw ñun CFA, suba sa nga ah di ko joxe 150 francs CFA, parce que valeur CFA dafa daanu. Loolu mooy risque de change. Kon nag li tax ñoom ñu am benn environnement stable boo xam ne mën nañ fi jaayante, jëndante, jël seen bénéfice yóbbu te amuñu risque de change yooyu, mais loolu ñoom seen intérêt la. Suñu réaliser bénéfice 100 francs CFA, 100 francs CFA la. Wóor ne na ñoom bu ñu ko dencee fii ba 10 ans, 20 ans, 100 francs CFA lay doon. Kon stabilité boobu ñoom la gën a arrangé. Ndax tey boo xoolee pays bu mel ni Sénégal, boo xoolee suñu taux de croissance, li ci gën a bëri yaa ngi koy retrouver ci secteur tertiaire, fa nga xamante ni fa la entreprise multinationale yi nekk. Kon nag stabilité boobu ñuy wax, ñoom la gën a arrangé. Taux de croissance yooyu ñuy wax, c'est pas démontré. Au contraire, bu franc CFA nekkul woon, danañ am taux de croissance yoo xamante ni moo gën a élevé. Solidarité boobu ñuy wax, yaakaar naa nag actuellement ay mag lañu nag ñun Afrique, ba nga xamante ni war nañu mën a ànd lëngoo sans que ñu am benn mag wala benn yaay wala benn baay boo xam ne mooy topp suñu ginnaaw naan ñu xool leen gauche, xool leen droite. Kon nag avantage yooyu ñuy wax yëpp ay caaxaan la. Da di kay xanaa ñenn ñi seen intérêt moo tax ñuy wax, ñenn ñi xëy na dañu ragal maanaam soppi, parce que tamit africain dafa xaw a ragal soppi. Soo waxee soppi rek dañ yii bu ma kiiwee nangam nangam, voilà, dañuy tiit. Te nag foofu laay jeexale affaire monnaie. Dama koy wax fu may waxtaane, dama koy wax ñi nga xam dañ naan ñoom franc CFA la ñu àndal, ñoo ñuy dugal ci li ñuy wax benn débat technique. Débat technique bi mooy lan? Naan waaw, franc CFA am na avantage bi, am na amul inconvénient bi, et cetera. Loolu mooy débat technique bi. Alors que monnaie warul nekk débat technique. Monnaie, c'est une affaire politique. La monnaie est avant tout politique. Lu tax? Ndax c'est une question de souveraineté, maanaam moom sa bopp la. Moom sa bopp nag amul njëg. Man de li ma gënal, je préfère man moom sama bopp di lekk ay xeer que ma nekk ci ay palais, nekk ci di rouler ci ay milliards yoo xamante ni dañ ma jàpp njaam. Kon nag moom sa bopp amul njëg. Seen benn kilifa tubaab bu ñuy wax Edouard Balladur waxoon na ko, mu ne la monnaie est avant tout un problème plutôt politique que technique. Mu ne lu tax? Mu ne parce qu'elle touche à la souveraineté des nations. Maanaam question moom sa bopp la. Loo xam ne question moom sa bopp la nag, kooku doo xool maanaam lim lay coûter. Tey même bu fekkoon ñun bu ñu bàyyee franc CFA baaxul su ñun sax, dañ ko war a def, ndax moom sa bopp amul njëg. Te nag loolu ñuy wax nag amu ci. Suñ ko bàyyi woon fam ñu yóbbu moo gën fuuf fii nga xamante ni moom la ñu nekk. Kon dañu war a fippu moom suñu bopp. Da ngay xool lépp loo li lay wan ne monnaie affaire moom sa bopp la. Lépp dëkk yi nga xamante ni di démocratie moo fay dox, ñu respecté seen bopp, lépp lu ñuy laal ci wàllu xaalis, wàllu monnaie, lu mu ndaw ndaw, dañuy def li ñuy wax référendum, maanaam dañuy laaj peuple ba. Kon loolu day wane ni mbir moomu mbiru peuple la, mbiru peuple bi la, du sax mbiru état. État bi warul tëb daan ne waa régime monétaire bi, déedéet, état bi dafa waroon laaj peuple bi. Donc c'est une question de souveraineté.
Bi gën a bi mujjee, les pays européens bi ñuy def adopté euro, mais dañu organiser référendum. Seen dëkk yëpp dañu organiser référendum. Dëkk ba nga xamante ni référendum ba dañ ne waaw, ñu jël ko. Koo xam ne nee nañu déedéet, doo bokk. Kon parce que xam nañ ni kii mbiru peuple, peuple bi moom la ñu war a delloo baat bi. Kon moo lay won ni monnaie affaire souveraineté la. Foofu laay daanee la nag, di leen wax sama mbokk yi, sama xarit followers yi ak yeneen africain yëpp, je pense que jot na nag ñu delloo suñu xel, jot na nag ñu bëgg suñu réew, jot na ñu bëgg avancer, jot na ñu bëgg suñu indépendance. Ndax indépendance boobu kat ci dañu mën a amee lépp loo xam ne bëgg nañ ko. Mais tant que ñi ngi nekk ci loxoy tubaab yi, ñu dugal ñu ci schéma bi may wax, la division verticale internationale du travail, du ñu dem fenn. Maanaam ñoom la ñuy liggéeyal. Ma joxe exemple bu ndaw, ma joxe ko rek benn jën thon, maanaam pour ku mën bëgg a def calcul yi. Tey thon bu mag boo ko doon jaay fii Sénégal du passé 20 000 francs. Tubaab bi bu ñëwee, bu ko jëndee 20 000, bu ko yóbbee dëkkam, xool leen ñaata pot thon lañ ci defar. Pot thon boobu bu nekk, boo demee supermarché di nga gis 400 la jar wala 600. Kon potu thon, benn thon bu ndaw, tubaab bi dina ci liggéey 200 000 wala 300 000. 300 000, ñun ñaata lañ ci am? 20 000 francs. Loolu matul sax 10 %. Te loolu nag moo am fépp, suñu matière première yëpp loolu moo am, moo ci am, moo tax mënuñu développer. Léegi nag ma jeexal daaneel foofu li leen ci maanaam di wane toujours bonu franc CFA, ndax franc CFA dafa nekk xaalis bu nga xamante ni français yi fi ñu jëlee xel moom ci allemand yi lañ ko jëlee. Ndax ba nga xamante ni Allemagne occupé de France en 1940, dafa allemand yi dañoo xalaat naka la ñuy mën def pour di jël koom-koomu France yi, richesse yi nekk France, te du ñu génne xaalis. Ñu créer benn système bu ñuy wax clearing. Clearing lan la woon? Maanaam ñoom mën nañu, allemand bi mën na jënd lu ko neex France yóbbu, te Allemagne du génne dërëm. Maanaam dafay teg rek benn registre di enregistrer ay écriture. Ma joxe benn exemple bu ndaw. Bu fekkee benn entrepreneur français dafa jaay benn Peugeot benn allemand, normalement allemand bi dafa waroon joxe jamono boobu li ñuy wax ay marque, ndax moo doon xaalisu Allemagne. Mais du joxe marque. Allemand yi dañ naan banque bu France: joxal français bi ay franc français, maanaam lu tolloog marque yam waroon joxe fële. Léegi nag, au lieu que marque génn, marque du génn, dañuy bind rek comme ci comptabilité ne Allemagne ameel na France. Bu dee par exemple oto ba 100 marque la jël jar, ñu ne Allemagne ameel na France 100 marque, jeex na. Waaye marque yi du mës a jógee Allemagne dem France. Waaw, loolu kay dafa yomb. Loolu kay lu la neex mën nga ko jënd. Yow, Banque de France rek ngay wax mu génne équivalent. Bu dee par exemple 100 marque égale 100 francs français, na génne 100 francs français jox exportateur français bi, maanaam ki nga xamante ni moo jaay oto bi allemand bi. Allemagne nag moom lu muy def? Bind rek ameel nañu France 100 marque. Foofu ñoom lañ inspiré woo créer franc CFA. Su ko defee suñu matière première yëpp dañ ko doon jënd yóbbu seen dëkk te duñ ci dépenser dërëm. Te ba tey loolu moo fi nekk. Kon nag sama xarit yi, sama mbokk followers yi, maa ngi yem foofu ba beneen yoon. Di leen sant, di leen gërëm ci topp bi ak ci déglu bi. Maa ngi leen jox dig daje bu gàtt ci yeneen itam. Jërë ngeen jëf.